Tey li waral woote bi mooy dañoo am suñ doom joo xam ne mu nekk doomu Taïf, dëkk Taïf, yaroo Taïf, màggee Taïf, te ay fan a ngi nii bu ngeen mën naa ne dañ koo téye kaso, te mu doon li ñuy wax otage politique. Ndax mën naa ne ñun liñ ko jàppee lu soofantal lu ci ñun, ndax desu ci jàpp doomu aadama. Waaye nag comme réew mi maanaam jaay doole dafay am, ñu ne nag famille bi danañ jóg ànd ak waa Taïf gépp dénoncé loolu noonu nga xam ne nii moom moo am ci Diop Taïf. Beneen bi mooy Diop Taïf dëkkam da koo soxla, waa Taïf dañ koo soxla, ndax day poser acte yoo xam ne acte yu positif la. Sànq boo gisee ay taalibe ñoo fi daje di ko wàcceel kaamil, c'est pas pour rien taalibe yi ñëw fi. Heure bii mën naa ne taalibe yëpp daf leen daan dajale, wut ay yére, wut li nga xam ne nii moom mooy xaalis, wut li nga xam ne nii moom mooy loo xam ne nii day jëmale njàng ci dongo yi, maanaam njàngum dongo di leen jàppale ci fànn yu bëri. Moo taxoon ñu daje fi tey ñoom di wàccee kaamil, di joxe seen contribution. Beneen bi ci topp mooy waa Taïf tamit mën naa ne acte yu bëri ci wàllum reboisement, boo ko xoolee ci wàllum acte de bonne volonté, Diop Taïf dañuy taxaw. Ñu gis ne loolu daf ñu manqué, te liñ ko jàppee mën naa ne lu doonut loo xam ne nii dañ ciy jàpp doomu aadama ci bu fekkee ne état de droit lañ nekk. Loolu lañ amoon ci loo xam ne nii mën nañ ko wax ba tax famille bi dajaloo ànd ak ñu bëri ci nga xam ne waa Pastef lañ, ñi nga xam ne nii ñoom bokk kuréelu politique gi, ngir xeex loolu noonu, ngir dénoncer loolu noonu. Waaw, bu nga gis di waxaat tamit ne bañ fiy jógee ñu koy jàpp, mën naa ne dërëm xuriwu ko, dara wokku ko, ku ànd ak santeem la. Kon buy génnaat tamit, te dañuy exiger sax libération immédiate Diop Taïf, immédiat, sans condition. Ñun moom la ñuy exiger parce que deful dara, mën naa ne otage politique la. Ba tax na loolu ba muy dugg kaso dara jotu ko, te buy génnaat tamit ci délai yu gaaw, maanaam la ñuy imposer, wala duñ ñëwee imposer sax d'abord ñi nga xam ne nii mooy procureur ak ñi nga xam ne mooy justice sénégalaise, ci délai bu gàtt ñu génnee ko parce que deful dara, waa dëkkam dañ koo soxla. Boo xoolee yéen ci boppam ay journaliste ngeen, gis naa ne gis ngeen maanaam vidéo yi nga xam ne moom moo fuité ci réseaux sociaux yi, ñu ne dafa filmer, teg ngeen ci seen bët, te ku ci teg sa bët da nga néewal maanaam liñ ko jàppee, xam ne lii du yoon, lii jaay doole la. Parce que bañ koy jàpp, maanaam dossier bi ci boppam boo xoolee, bugguma ci woon dugg sax d'ailleurs, boo xoolee lañ ko accusé bañ koy jàpp ak li nga xam ne nii moom lañ ko téye, c'est diamétralement opposé. Loolu moom ñëpp leer na ñëpp, te réseaux sociaux yi mi ngi fi, du ma leen bàyyi, vous êtes des journalistes, mën ngeen dem ngeen xoolal seen bopp ci réseaux sociaux yi, da ngeen ko gis.
Bu leen fàttali ko ba trois fois ñuy jàpp Diop Taïf, te liñ koy jàppee dafay nekk loo xamante ni ay affaire yu banal lay doon. Dernière fois biñ ko mujjee jàpp, gis ngeen ne dañ ko yóbbu condamnation lañ wax, ñu dem ba dernier moment ñu ne terroriste la. Donc kon xam nañ état Sénégal li nga xamante ni mi ngi koy bëgg, mi yàgg na di ko topp Diop Taïf. Vidéo bi ñu ko jàppee, defe naa ñun ñëpp seetaan nañu ko. Vidéo lay def di wax ñi nga xamante ni mooy les 20 personnes yi nga xam ne ñi ngi Rëbës, di wax ñooñu ñoo ko wax, mu def live sant patriotes yi nga xam ne ñoom ñooy jàppale, ñoo leen di jàppale ci prison bi. Defe naa ñëpp seetaan nañ live bi, ci loolu lañ ko jàppee. Di leen wax ne dossier bi nga xamante ni moom lañ jàppee Diop Taïf, pour ñëpp xam ne nekk ci dossier bi, Diop Taïf kenn entendre ko, dossier am amul PV. Bi ñu ko jàppee, ay avocat am dañ ko mën naa ne torturé nañ ko pour mu signer PV bi, dafa bañ ne du signer PV bi. Donc loolu pour ñu xam ne amul PV, dossier Diop Taïf amul PV, benn juge entendre ko, juge troisième cabinet moo ko condamné, yóbbu ko mandat de dépôt. Tey ànd ak Ousmane Sonko délit la, wax Ousmane Sonko délit la. Ñun kenn mënuñee tee ànd ak Ousmane Sonko. Lépp lu mu jaral nguur gi, ñun def ñu ko jaral. Fépp fu mu ko teg, ñun teg nañ fu ko raw. Bu mënee jàpp, na jàpp sénégalais yëpp. Heure bu jàppee Diop Taïf, 100 Diop Taïf ñu ngi ci kër yi di génn di live, 100 Diop Taïf ñu ngi ci mbedd mi. Tey boo ñëwee Taïf, nga gis tey xale yi ni ñuy def. Diop Taïf xale la, jeune la, c'est un jeune bu bëgg dëkkam, di def, di participer ci dëkkam. Amul benn salaire boo xam ne permettre na ko muy def acte noble yi muy def ci dëkkam, mais da koy def ak ñi nga xamante ne day ànd ak ñoom, muy patriote yi nekk Taïf ak patriote yi nekk ci diaspora bi.
Donc ñooñu, bu ñu amee ay jeunes yu mel noonu gëm seen réew, dañ leen war a accompagner. Mais waratuñu nangu képp ku fi nekk gëm sa réew, Macky Sall di la faagaagal, Sénégal yi croiser les bras.
Détenu politique yi ñu tëj yëpp, gisu leen kenn ku ànd ak APR, gisu leen kenn ku ñu tëj ko ci kaso bi, ñu xool ne kii waa APR la, amul. Ndax dëkk bi ñoo ñoom ñoo fi mbokk nekk, ñu dénk leen suñuy loi. Loi yi leen dénk nag, mayuñu leen ko te Macky Sall moomu ko. Bu fekkee ne ñun li ñuy bëgg a wax duñ ko wax ak Macky Sall, duñ ko wax ak benn Macky Sall, justice bi la ñuy waxal. Suñ doom yi, ay magistrat yeeg ñi nga xam ne ñooy tëj doom suñ doom yi, ñun ñooñu la ñuy waxal ne leen dëkk bi nañ ko teg ci yoon. Bu ngeen bëggee dëkk bi am jàmm, bu ngeen bëggee dëkk bi am jàmm, da ngeen di teg lépp ci yoon. Su ngeen ko deful ci, du ngeen ko deful ci yoon, yéen du ngeen am jàmm, yéen justice duñu leen may jàmm. Ndax ñun waxuñu ak Macky Sall, yéen la ñuy waxal. Ñu ñuy demander libérer Diop Taïf immédiatement, sans condition.
Libéré. Diop Taïf. Libéré. Diop Taïf. Libéré.